Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal TV, di nuyu suñu clientèle yi, macha Allah, ñu ngi partout dans le monde. Comme li may wax rek, di ci delluwaat, ndax ñoom mënuñ leen bàyyi ginnaaw, ndax ñoom ñoo ñuy sawarloo, ñoom ñoo ñu fi taxane. Voilà, dañ doon profiter ci occasion bi di leen remercier franchement ci confiance bi ñu am ci Kër Jeeg ji. En fait, vraiment, buñ ci wax li ma doon wax rek du jeex, macha Allah, ndax ko mësul gis pratiquement par téléphone rek nga mën a def say commande, envoyé sa xaalis, di xaar ñu envoyé la ko. Loolu confiance mënu ko weesu, macha Allah. Kon nag ñoom kenn mënu leen a wax lu ëpp di leen jaajëfal, ndax ñoo ñu fi bàyyi te lépp lu ñu mën tey Yàlla ak ñoom la. Voilà, dañ leen di remercier bu baax, di leen nag ziar bu baax, di leen xamal ne ñoom ñoo ko doon laaj, ñoom ñoo ko doon laaj, comme ñoo ko doon laaj nag yegsi na, macha Allah. Ñoo ma ne woon naa ubbi Kër Jeeg ji partout dans le monde sax laay wax, mais nag nañ commencé ci commencement bi en quelque sorte, parce que ñi ngi ubbi si suñu deuxième boutique Kër Jeeg ji à Dakar, macha Allah, di taxaw ci préparation bi bu baax, di taxaw ci organisation bi, di taxaw ci lépp loo xam ne rek moo leen di bëggal, parce que xam nañ seeni soxla. Comme ci seeni soxla la ñuy dox nag, liñ bëgg rek lañ leen di defal, loolu du dara. Ñu leen di xamal ne bépp xeeti baax baax buy neexal sëy yi, di neexal kër yi, di yokk bëggante yi ci biir kër yi, macha Allah, ci xet bu neex, xam nga, matériel en quelque sorte ci seen biir néeg yi, lépp lu jigéen di soxla pour bégal borom këram, macha Allah, mu ngi Kër Jeeg ji ba mu doy. Ñun duñu ñee ñi nekk fenn fu mu mënti doon, parce que mën naa ne dañu boole li nekk fépp dëxañ ko ci Kër Jeeg gi. Lépp la ñu boole ak li ñu am pratiquement di leen ko jox, ndax ñoom ñoo koy laaj te luñ ci sonn rek du doy. Waa Sénégal TV, voilà, di leen remercier yéen tamit bu baax a baax, di leen wax ne ñu ngi préparer koor gi, macha Allah, ñu ngi ci xalaat, ñu ngi ciy dox, ndax ku gis vaisselle yi ak napp yi, xam nga, ak panier yi ñuy waaj a préparer pour goro yeeg yooyu, njëkkee yi, defar ménage yi, parce que ku ne sëy ne ménage, xam nga, ménage yi moom, macha Allah, defar ménage yi ba mu très bien, neexal mbokki borom kër yi, neexal suñu parents yi, neexal ñépp ñu sax ci ñun, macha Allah. Te xam ne loolu yi tamit àddina moslaa la ba mu jeex. Kon nag dañuy góorgóorlu ci lépp luy rattaxal diggante yi, ñu di ci xalaat, di ci dox. Vaisselle yi daal ñu ngi ci personnalisation yi, macha Allah, ak message yu neex. Ndogu jot rek nga taajal sa borom kër muy liir ba far du tala lekk. Ñun daal ci yooyu la ñuy dox, sëñ bi, yooyu daal ci la ñuy dox, macha Allah. Te xam naa ne luñ ci amit du doy. Wax dëgg Yàlla, luñ leen ci présenté tey, bu subaa ñu laajaat ñu leneen, ñu yokk suñuy créativité, yokk suñuy innovation di jëm ci sens boobu. Voilà, ñu ngi remercier ñëpp te xamal leen ne lancement officiel bi taxaw nañ ci. Peut-être d'ici mois prochain dinañ leen woo def seen invitation en direct ci Sénégal TV. Su ko defee def ko journée porte ouverte boo xam ne lépp lu ñu am comme marchandise dinañ leen ko exposé, wan leen ko, defaale vente en privé en même temps, gars yi mën a ñëw, mën a jëndaale bu baax, découvrir suñu yenn produits. Di remercier waat sama partenaire officiel Sénégal TV, macha Allah, plus particulièrement sama càmmiñ Moussa, sama sista Adja ak les mamans Awa et autres. Di remercier tout le monde, toute l'équipe du Sénégal TV, sans oublier le DG Moussa, comment il s'appelle, monsieur Mbeng en quelque sorte. Voilà, ku lim da ngay juum. Di remercier daal ñëpp, di remercier ñëpp, di remercier sama cliente yi ba Angleterre, ba Chine, ba Saudia, ba Gambie, Mauritanie, Mali, partout dans le Sénégal et partout dans le monde. Ku lim sax da ngay juum, Moussa. Ñu ngi remercier ñëpp ba Canada, ba Canada, ba fépp dans le monde, macha Allah. Ñu ngi leen remercier ci seen confiance, di leen remercier ci seen i encouragement. Vraiment, xam naa ne ce n'est qu'un début, li des moom à suivre, macha Allah, ci kanam dina gën a neex. Merci.